Salaamaaleykum mbokki internet yi ñu topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ni ñu koy defee, waaye mbégte laa am dalalaat suñu papa muy Lamine Ndiaye. Moom nag jàpp naa ne rédaction bu Dakar Live ràññee na ko bu baax a baax. Tey nag ñu war a waxtaan ci actualité yu bëri, bokk ci Jibi Gueye Ndiaye ak Antoine Félix Diome. Gis nañu li nga xamante ni jot naa fuité ci ay vidéo, lépp itam ñu fas yéene ko rek tënk. Dama koy nuyu, bu ko defee ñu door suñu waxtaan. Père, maa ngi lay nuyu.
Ma di la fay, jong ma ju lewet gi bu baax bi, yiw bi, waaye di jiital ci sama nuyoo, dama koy faral di wax, sëñ Touba, sëñ Mountakha Mbacké, teg ci sama wasila di sëñ Cheikhouna Mbacké bu sëñ Baara. Gannaaw loolu, askan wi nga xam ne ñoo ñu tax a jóg, ma jébbal leen seen nuyoo, boole ci seen wàccuwaay ak seen lépp, di leen ko jox, dugg ci kër gu ne. Ku lim juum, moo tax ñu jéggal ma ci lim ga rek, te xam ni bu ma nee kër gu ne rek, tudd naa kër yëpp, surtout ku mag ki nga xam ni te tedd muy sëñ Touba, sëñ Muntaxa Mbàkke, nga xam ne kër yëpp la safoo te faale leen. Kon nag ku mel noonu, boo ko xasee ba tudd rek, tudd nga ñëpp, rawatina askan wi nga xam ne nii saa su ne ñu ngi ñuy topp, saa su ne ñu ngi ñuy déglu, di ñu dégg, faram fàcce suñuy wax, tekki ko, parce que léeg-léeg ñu dugg foo xam ne foo xóot la. Mais nag lépp dañ leen di wax rek, nuñ ko mënti tekkee rek, nous on est responsable d'abord, on s'engage et ba pare leen wax ni comme wax ji ci ñun la jóge, bu ñu juumee nañ ñu jéggal te xam ne duggee wuñ ko tayeef. Njuumte fu nekk la nekk te paxam dafa sew. Ba ci kanam mooy daal di ñëwaat ci développement ba nga xam ne moom nga bëgg ngir jébbal ko askan wi.
Mais Père, Ousmane Sonko seet seegu la wala mu recevoir la par rapport ak position bi nga jëloon ci moom? Gis nañu vraiment li nga xamante ni jot na dal sa kaw, lépp bokk ci ay menaces ak yi ni mel. Boobu ak léegi, ndax Ousmane Sonko recevoir na la wala mu seet la?
Gis nga, man du ma nekk su ma ko gëmul, jarul ma ciy sori. Ba ma ciy nekk boobu, Ousmane bi mu ñëwee en tout cas fii ci kër gi, xew moo ko fi indi woon. Xew boobu ko indi woon fii, lu jiitu loolu ñëw na ci kër gi, parce que benn xaritam bu nekk douanier fii la takkee jabar ci kër gi fii, te takk boobu moom moo ko doon représenté, moo doon représenté xaritam boobu. Man ngaa fekk na ma le surlendemain, xaw ma une semaine après, dama waroon voyager, dem tourner en Europe. Donc loolu gën a tax sax man ma teewlu woon loolu, ndax ñoom biñ doon feete, ñoo ngi ko feete fii Maison de la Culture, mais man dew ma woon foofu. Boobu temps kilifa yu bari ña nga fa woon, surtout nag waa douane. Donc ñoom ñu nekk samay goro, samay am di jàmm. Donc garab googu moom laa jàppee douanier yëpp, parce que seen benn colonel ba mu fiy dugg ci kër gi fii, lieutenant la, ba tey Yàlla def ko colonel. Donc nga xam ni rek ni loolu yàgg na. Na ma leen jàppee woon démb ak bërki démb, moom la leen jàppee ba tey, ba léegi nii may wax ak yéen. Di ñaan Yàlla ñoom it, Yàlla na Yàlla def ci seen xol ñu nangul ñu loolee ba suñu xamee gën a yokk, waaye lépp ñu teg ko ci dëgg ak jub, comme ñoom niñ ko waxee ci seen kii boobu, waa slogan boobu ñu jël. Man xaw ma woon sax loolu. Man j'ai toujours travaillé pour le développement, mais dans un certain sens vraiment dama ko wéeroon ci jub ak dëgg, li nga xam ne nii réew mi ba mu yàggee feebar, loolu dafa yàgg. Donc loolu sax moo tax ñoom ñu gën a taxaw ci jubbanti. Waaw kay, comme ñoo ngi jubbanti nag, dañ leen accompagner, ñaanal leen Yàlla seen jubbanti boobu mën a tegu ci yoon, dox dox ba ca war, ba ñoom liñ ci séentu yëpp ñu am ko ci. Man de moom laa leen di ñaanal Yàlla. Non, yow gis nga, booy dugg ci mbir di natt boobu, li ngay wax gëmoo ko. Waaw, man sama ngëm-ngëm wees na loolu. Ñu tabb ma ci lii ak jox ma, sedd ma lii, dafa mel ni loolu partage du gâteau la ci man. Donte kon waxuma ko sax, mais loolu lay xaw a nuru. Mbir daal boo ciy dugg, dugg ci librement, consciencieusement, mais avec force et sans regret, pour ëllëg fuñ la mënti jam, fekk ni yow booba nekkoo fa, ndax lu jiitu loolu nga nekk ci loolu ngay jàppee sa bopp, loolu gën a fonk loolu.
Li ci des nag, kenn mënul tere nit ñi wax.
Est-ce que du li ñu ne président Macky Sall bi muy tàggoo, gisee nga ak moom, am na lum la jot a compal? Ndax ñu bëri dañu jàpp que ni peut-être loolu moo tax recevoir wala seet si?
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waaw, man de li ma tax sax waxuma la weddi ko, mais beddi ko bokkewul tul suma lenn, parce que matu ko bay am yaakaar ci moom wala leneen. Man bu weesoo Yàlla ak sëñ si ma gëm, amul leneen loo xam ne nii am naa yaakaar ci loolu, parce que daf ma fi tooñ tooñ boo xam ne nii, te man maa ko mag fuuf, du ma moroomam, malgré que sama kilifa la, mais ba léegi sama kilifa, parce que li ko Yàlla jox, comme nekkoon na kilifa bi, buñ koy kii sax, buñ koy dàkkantal sax, loolu ñu jóg ci loolu ñu ko joxoon, loolu ñu ko Yàlla mayoon, parce que kuy wax da nga naan président Macky Sall. Waaw, kon kay teg nga kuul gisoo ministre yi sax, même buñ leen wàccee dañ naan monsieur le ministre. Kooku Yàlla moo leen may loolu, nga iñaane ko, kon yow yaa bon. Te man Macky jaraluma man may bon ci sama bopp, parce que lu ma doon xëcc mooy baax, te kuy xëccu baax doo wékku ci yenn yoo xam ne nii l'islam sax daf ko tere nga di ko def. Moom lu mu am Yàlla ko jox, kon na wéeg loolu, ma wéeg sama bopp.
D'accord, c'est important. Mais père, dafa am yenn critique yoo xam ne gouvernement Diomaye ak Ousmane Sonko vraiment ñi ngi koy commencé jot, parce que sénégalais dañu ne dëkk bi dafa commencé metti. Ndéem nag ba ñu toogee léegi yàggul, waaye li ñu doon xaar ci ñoom mu mel ne rek peut-être may nañ leen temps nag, mais dafa xaw a yéex mbir mi, ndax location yi ba tey askan waa ngi jooy. Gis nañu ni ceeb yokku na, li ñu waxoon ci wàllum transport bi yi ni mel ba tey jii daal li ñu diggee woon ak askan wi mu mel ne dafa des. Critique yooyu nga xam ne ñi ngi koy def jamono ji ci gouvernement bu bees bi, yow ban gis-gis nga ci am?
Gis nga, bi ngay wax maa ngi sentir ci sa wax ñaroon nga juum, da nga doon wax ni réew mi dafa Macky. Ah, amul ah.
Déedéet.
Man dama ko sentir bokk ci sa wax, boo xam ne wax nga ko, mais loolu la dafa loolu la mel ni moom nga doon bëgg a wax.
Gouvernement boobu jeex.
Gën a yàgg gouvernement boobu bu jeexee it, réew mi terew ko li Macky def ci réew mi ay drainer topp ko, ndax ba léegi liñ bëgg a faj mënuñ ko faj, ndax lam fi def muy ñaawteef, te loolu dëgër bopp lool. Ñi ñuy dem ba gis ko, ki nga xam ne moom la ko doon def, booy seet ci quinquennat bi nga xam ne nii moom la waxoon ni nañ ko def ñaari quinquennat, moom ñaareelu quinquennat am, il a perdu 3 ans ci loolu. Donc bu ñuy seet li mu fi nekk, 7 ans la, 5 ans yu njëkk yi ak 5 ans yi nga xam ne nii mi ngi koy bëgg a defaat, te perte ci ñett yoo xam ne nii topp lu dul benn nit, te benn nit boobu Yàlla moo def moom muy Sénégal. Yàlla fab garab samp ko, au lieu mu ñëw roose ko ñoom ñu ànd, déedéet, mu ñàkk xel ak déglu ñi nga xam ne nii ñu soxlukat lañu. Man noonu laa leen tuddee, ñoo xam ne nii ñu bona bona bon bon la, seen dund tekki wuñ ci tos wala dërëm koppar, lu mooy jaxase mélange rek. Ñii ji jàmb, ah, ñee di wëlbatee ko wëlbatiku waat, ñee dëkkal ñu foo xam ne nii dëkkuñu fa. Te Sonko melul noonu. Sonko ku ko xam dëggantaan, boo koy seedeel kay, bu génnee diine l'islam ba mu jeex takk, loo ko wax tooñ ko, loo ko wax gannaaw diine tooñ nga ko, parce que moom du jëw, du xaste, du la dëkkal mukk foo dëkkut, parce que dafa miin daara te xam daara. Saa yuñ ko ci bi nga xam ne mi ngi nekk en action, buñ ko jëlee këram ba yóbbu ko di ko tëj, buy ñëw rek tëdd na jaaxaan ba waxtu wi jot, mu def li muy def, daal di ñëw julli jullam. Lépp mi ngi ko teg ci Yàlla. Looloo tax tey ñi nga xam ne nii ñëpp ay ndongoy daara lañu, bi ñu defee seen kuréel, seen xel yëpp ci moom la jëm. Bon, dëkk bi nag ni mu mel dafa am lu ko fi jiitu woon.
Dëkk bi ni mu bul rafetal ni mu mel, dëkk bi ni mu méttee, parce que yaa ko wax sànq, dëkk bi dafa Macky. Mais léegi yaakaar naa ne am na beneen slogan boo xam ne sénégalais génnee nañ ko, wala ñenn ci sénégalais yi dafa Macky woon, mais jamono ji dëkk bi dafa Jomaay, faaw nga nangul ko vraiment sénégalais.
Det Jomaay gul, parce que Jomaay at sax defu ko fi, kon nag mënugul Jomaay.
Mais mi ngi Jomaay ci 2 weer yuñ fi toog.
Waaye yow kay.
Bi dafa metti. Dégg naa sax jamono ji xar ba tey xamaguñ sax ndax xar dina wàññeeku. Jamono ji dépense mi ngi të askanu Sénégal, ceeb bi mi ngi yokku. Li ñu yaakaaran ci wàllu transport que ni paas yi dina wàññeeku, ba tey dafa gën a metti.
Mënoo waaxu ba raw ma. Dama lay génneel vidéo yi fii. Xam nga man télé bu mag laa yore fii, la réer mun naa la ko fi génneel ci actualité rek lay wéy. Non, mënuma ko nangu parce que li may gis fii ak sa wax ji, yow mii ci boppam da ngay Macky ba léegi. Yow mii yaa ngi Macky ba léegi.
Waaw, mais gis nañu Sénégalais yi ñëpp a ngi ñaxtu. Sànq rek maa ngi dégg sama caméraman bi li ma wax, nee na ñaari jigéen dañu taxaw ne ñoom Jomaay la ñu woon, waaye pare.
Mi moo saf noonu ak sa xel bu banque bi. Yaa ngi dégg. Nit boo déggee dara na nga am sa analyse bopp. Loolu tax Yàlla defal la xel. Ñett sax la la Yàlla defal: xel, xol ak xalaat. Mu ne xalaat ak xel teeñ la ñu xol ci la war a root. Waaw, bu fekkee nag toog nga yow ba sa leneen ak lu mu mënti àndal di la rootal, ñëw indil la loo xam ne nii lu tilim la, toog sax di ko ñam ba koy dugal sa gémmiñ, bàkkaar bu rëy
ci. Nag loolu am la, gis nañu saaku ceeb la mu daan jar romb na ko. Ceeb bi nga xam ne fii la ñu koy bayee di jar kilo 100, loolu tamit dafa.
Bàyyil xumba, man dagañu ma, mbabasuma, sama tànk jugul ak man li may wax fii laa koy waxee te yaa ngi koy dégg. Donc man mbabas bi jeex na. Ma ni lu mu yokk yokk yokkuwul ba rendi nit, wala yokkuwul ba bañ a dugg ci biiru nit, wala romb ay bëñ ñu mën koo yëy ba mu mokk. Lu fi seer lu ne fa mu soqee ko la ñu war a xool. Ñoo mbaxtal dafa am solo, moo tax olof di ko wax. Ndorteel dafa am solo, moo tax olof yóbbu nit ki ci loolu pour bëgg mu yóbbu xelam ci fi mu jóge. Nit du feebar ñëw daan ne la: "Docteur, man kat feebar naa." Nga ne ko: "Sa feebar lan la?" Mu ne la: "Cancer." Nga ne ko: "Ban cancer la yore?" Di nga ko laaj wala dëgg? Wala da ngay toog rek mu ne cancer rek, nga daal di wut say biscuit yooyu, daal di ñëw commencé xotti biir bi ak yooyu, naan ko: "Ana cancer bi?" Fajoo ko, di ko laaj, da ngay docteur. Donc musiba am na, moo xew ci jamono yi. Li ñuy def du yoon. Am na sax loo xam ne nii daam dafa mer ba nga xam ne nee na dañ leen war a wulli ba ñu nooy nepp. Képp koo xam ne nii defati nga fi loo xam ne kiiwul te ngir politique dong moo ko def, foofu la daam waxee ne dañ la war a wulli. Donc wulli boobu sax am na ci ñoo xam ne nii ànduñu ci, parce que sinon dafay yóbbuwaat nit ñi ci yoo xam ne nii jot non jot. Man du ma jaar ci loolu. Bàyyi ma rek ma wax li may wax, man maay wax. Sinon li may laaj jarutul nga ma koy laaj. Waaw, léegi man dugguma sax ci yooyu. Loolu politique la woon, ñu wax ko pour un certain temps. Yaa ko wax ne nga loolu wees na te nit ñaa ngi xaar ba léegi. Kon lu ñuy xaar ba léegi kay, kon li fi amoon wees na. Dañu teg loo xam ne lu yees la, ñu war koo may temps pour loolu gimmi ndax nit ñi gis ci seen bopp. Mais yéegal tey teele yëpp di sotti, Yàlla donc ko mën. Te saa yu ko defee dañuy jooy ba jeexal yi rangoñ, soog a xam ni loo gis ci àddina, même tubaab sax dafa ko wax, nee na la patience et la longueur de temps font beaucoup plus que force ni que rage. Donc kooku moom daaneel na lépp. Olof di wax ne gaaw teeg yàkkamte buñ juree doom rëccu aw ci am ci yoon, moom lay tudd. Waaw, kon nag loo gis ndànk-ndànk mooy jàpp golo ci ñaay.
D'accord, mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne vraiment bokk na ci waxtaan bi, muy Jibi Gueye Ndiaye. Te ku ne xam digganteem ak Ousmane Sonko ni mu mel, nekk na fi chef protocole bu Ousmane Sonko. Tey ñu gis benn vidéo boo xam ne dafa fuité, moom ak Antoine Diome, ginnaaw ay jokkalante ay kàddu. Mais li ci gën a naqari ñu baree bari wala patriotes yi mooy ni ñu accolaté ci vidéo boobu. Alors polémique bi nga xam ne vidéo boobu jël na ko, ñu bëri ne wax dëgg neex Yàlla, Jibi Gueye xaaruñu ko woon ci moom ak Antoine ñu amee melokaan bi ni mel.
Waaw, kooku xam nga dafa wees lu yàgg, lu nekk vidéo ci ay jamono.
Non, vidéo bi récemment la, yàggul, vidéo bu bees la.
Waaw, mais ce ne sont pas des animaux que je sache. Yàlla so sàkkuñu ñu doon ay mala. Te képp koo xam ne sax Ousmane ci boppam dafa digalul loolu, parce que Ousmane tey lu mu am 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 xaar ma Yàlla ak nit, Dana ko déglu, dana ko bàyyi mu wax li muy wax pour mu jéem ko comprendre ba xam kii fan lay waxee ak jëfam nu mu toll. Est-ce que toll nag dayee boo xam ne ni yow war nga mer? Gis nga Ousmane, yaa koy tooñ, mu ne tekk di la xool, may la firas pour nga dem ba ràññee yow sa bopp, xam ni juumoon nga, parce que fa nga doon yaakaar ni waxam foofu la jëm wala jëfam loolu lay nuru, ndax nga sa bopp. Te nit warul di nax boppam, parce que Yàlla daf la sàkk, nga gënal ko lépp ci àddina, mu gën laa fonk. Donc loolu buñ ko xalaatee noonu, Jibi lu mu def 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 erreur tey ñu koy joobeek yooyu warul sax. Bu ñu yàq diggante, nañ ko bàyyi rek, parce que Sonko na mu ko gisee woon ba ñu nekk ay xarit ba léegi dañu ci Sonko. Ku xam Sonko yu demee noonu gaaw ko këf ba muy teqali digganteem ak ñoñam wala digganteem ak xaritam woon wala digganteem ak mbokkam. Moom dafay ànd ak tey ak tekk ak dal. Il a le temps de respirer et de consommer li nga xam ne moom la nit ñi gis, pour bañ a tëb rek daal di ko dëkkal fenn, parce que le plus souvent de nit ñi dañ ciy juum, gaaw a di indi benn xalaat rek bëgg ko teg daal ne nii la demee, parce que li ñu gis daal jaaduwul.
Mais li ñu d'accord mooy Jibi Gueye peut-être mënoon na nuyoon teg moom, waxtaan ak moom, mais accolade bi mu def loolu dafa bett ñu bari, parce que dañu ne vraiment dafa mel que ni ku fàttali fi xewoon yëpp.
Boobu dafay mel wane rek ni ñoom ñaar xamante woon nañ lu yàgg, lu jiitu sax lii nga xam ne nii moom la ñu xalaat ne amoon na, donc waru ko def. Foofu la. Mais bu nit ñi bu ñu gaaw, nañ ànd ak dal ak tekk ak tey. Lépp loo xam ne nii jaarul yoon, luy feeñ la. Gis nga, mi ngi mel ni ñi nga xam ne dañ leen cité ci rapport yi. Ñu bari dañuy yaakaar ni ku ñu cité ci rapport yi rek tëj nañ la déjà kaso. Ah mais xam nga loolu amul. Ñoo ngi da bàyyi ngay dund, ñuy dem ak yow. Mi ngi mel ni Macky Sall mi nga xam ni mooy ndeyu mbili gi te lépp jóge ci moom. Man dama ànd ci ñi nga xam ne dañ ko war a jëli. Ma ngoog, xam nga pétition la, ñi signé neen ko. Mais gis nga, bu ñu ànd ak tey ak teg, léppay feeñ. Li mu def ci ay tooxi doona, moom ci boppam sax laa la wax, xelam dalul. Billaahi, ci ku xam dëgg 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 ki mu doon, xelam dalul. Dem na di liggéeyal France, te man loolu laa contre, gën a contre sax ñàkk dalal xelam, parce que ku mel noonu xam secret yi nga xam ne nii Sénégal amoon na ko ci ay jamono, nga nekkoon fi président de la République, tooxi doonu yu bari nga jaar ci, ñu ne bërët Macron jéem ko sowe ci benn discours am bi mu def rek, daal di ne waaw, xam naa ni boo xasee ba raccroché, man dinaa la woo jël la fii nga nekkal ma fi di ma joxal ay kii yooyu. Loolu dafa rusul sax. Man bi mu koy wax ci kanamam, dama doon xalaat ne suy jeexal ci wax rek, Macky dina ko tontu tontu bu saf sàpp boo xam ne nii dootu ko defati, parce que loolu tuutil nit ki la. Yow, tu es un ancien président de la République, même rang que moom, ëppale wu la lenn, mais ngay taxaw ci digg nit ne waaw, boo jeexalee ma dinaa la woo nga liggéeyal ma ci lii ak lii ak lii. C'est-à-dire mbindaanu Afrique mooy yow. Donc comme jeexal nga mbindaanu fële ba léegi, léegi man dinaa la woo nga mbindaalul ma fii ci ay yónnente yoo xam ne nii dama la koy yónni nga demal ma ci, parce que dinaa la ci soxla bu boobaa ak honneur boobu fa mënti ba mu fa mënti am. Te loolu sax déjà ba mu la waxee ne dinaa la woo nga ñëw mbindaanul ma fii France, yaa may demal ci yenn pays africains yi, waxal ma lii ak lii ak lii ak lii, man duma ko nangu. Dayo bi mu am moom, yow moom nga am. Dafa nekk ni yow mëtal nga sa 2 at, ñaari quinquennat, da ngay dem rek. Waaw, moom bu fekkee ne moom mëtal na, est-ce que tey xool wëlbatil affaire bi rek, nga woowoon Macron ne ko kaay mbindaanul ma fii, bu la tontoo rek dootoo ko defati.
D'accord, ma revenir aat sama question mooy vidéo Jibi Gueye Ndiaye, parce que tamit wax nga ko sànq, peut-être dañu nekk ay xarit ak yi ni mel, waaye ku fàttali ko xam Antoine, kàddu yi nga xamante ni daf ko doon jiiñ patriote yi, terroriste, force occulte, jiiñ leen cocktail molotov, jiiñ leen taal bus, loolu yëpp par rapport ak ñi nga xamante ni dañ fi amputé seen ay cër, am ñoo xamante ni dañu exilé génn dëkk bi Ak ñi nga xam ne dañu ñàkk seen bakkan ci xeex yi fi jot a am. Ñu bëri ne dañ ko gàll ci ndodd Antoine. Tey Jibi Gueye ñëw def li ni mel, dañu ne beneen fitna la yeewaat quand même bu bokkul ak jàmmoo ji muy woon.
Waaw, xam nga li ma la wax du ma ci dañ, parce que politique doonul ne ay ennemi ngeen, parce que ñoom ñëpp boo ci seet Sénégal la ñu am bokk ko, dañu bokkul parti rek, bokkuñu aspiration politique, donc loolu warul tax ñu bañante.
Mais est-ce que kon lii du tax ñu ne politiciens yi ñoom ñëpp a yem, kenn jaru ci gëm?
Politicien amul luñ ko waxul. Kii sama doom la, toogal nii ba mu pare li may def. Donc mooy suma taw bu jigéen. Waaw, lépp lu may def moom daf koy fekkee. Waaw, donc nga war a xam ni man li may wax toujours moom lay wax. Doon ay politiciens ne veut pas dire que ni ay ennemis ngeen. Nous ne sommes pas des animaux.
Mais dina tax ñu ne réeroo wuñ ci seen biir, kon ñoom li doon am yëpp ñàkk réeroo wuñ ci.
Nit ñi ñooy yóbbu seen xel ak seen xalaat foofu. Antoine la mu mën def na ko, parce que ka ko daan sant mu di ko def te xoolu ci kenn, moom la def ba jeexal ko. Jibi aussi li mu nekkee woon moom la nekkee ba fii may waxante ak yow. Bu dul lii nit ñi du ko wax ak kii nangam, amul benn xaar ma yàlla nuyoonteeg moom, saafonteeg moom dafa da waaw, mais loolu.
Coow li am ci seen diggante.
Mani coow sax mën nañ dem ba tuddante ne bu ma lay gis naan la rendi, parce que nit wax na ko fi, nit dafa tax seen diggante changé.
Mais li ni mel dafa tax ñu ne dafa yablu patriote.
Naka yablu? Ana yablu boo xam ne moom la yablu? Waaye dama ni patriote yi ay nit lañuy, mani patriote yi ay nit ñuy réfléchir lañu. Lu ngañ génn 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 terewul dellu si na fii, te la mu nekkoon tey la ci wàllu gën a ay mu saf sap. Man dama kontaan ci moom bi mu yëkkatee kii wu or boobu, ŋàbb ko nii ci loxo yi, won richesse su Sénégal ne gis ngeen nii gaañ. Waaw, mais won leen ni ndegam loolu kooku président Macky Sall moo ko def, estimac moom mi ngañ yëkkati na ko au moins téye na ko, mu doon ndam lu rëy loo xam ne ni du Macky rek koy téye, day wane ni ku nekk mën ko téye.
Mais d'accord nga ni Jibi Gueye dafa d'accord nga ni Jibi Gueye dafa tombé ci piège u Antoine Diome?
Mani
vidéo boobu Antoine moom moo ci gagné, mais pas Jibi Gueye.
Wul ci benn piège. Nit ñi ñoo ko xalaatee loolu, daan ni warul woon def nii, warul woon def nii, warul woon def nii.
Parce que vidéo boobu li mu wane dafa bëri.
Mais tey su ma ñëwoon bett la ci benn vidéo boo xam ne nii, nga baal ma xade ci li may wax, parce que sama doom a ngi toog, ma gis nit koo xam ne nii gémmiñam dafa jege sa gémmiñ rek, ma daal di tëb daan ni voilà, warul woon def noonu. Boo demee waa ji foon na ko yeggali ay kii yoo xam ne sax xëy na yegguloo fa. Loolu du yàq der, yaa ngi tooñ diine, yaa ngi tooñ l'islam. Nañ ko bàyyi ci ay jëfinam. Nit boo koy jugé, da nga koy jugé ci ay jëfam. Mais bu fekkee ni nii la dañuy ànd, ndamu tey Pastef mooy ndamu Sénégal yëpp. Ki gën a tuuti te gën fee ñàkk xel, ñàkk maana, ci ndam li la bokk. Mais bu ñu du ay fantasiru, du ay xottante dënn ak tegante dënn. Politique wax la, ci wax la yem. Mais sa comportement boo ko ci dugalee rek di nga rax loo xam ne ni boo moytuwul nga juum ci jëfin. Kon nit da ngay xam politique, xam fi muy yem, mais li ci des na nga ko bàyyi ak Yàlla moo ko moom. Mais politique bay politique, Yàlla ci boppam di wax existence am ak li mu def ci nit, kooku moom yaa ma gën a ñeme. Mooy tout simplement dëkkal nit foo xam ne nii dëkku fa, parce que xamuloo luñ ko boote, xamuloo luñ ko defaree, te xamuloo li mu représenté, xamuloo sax digganteem ak boromam. Nga jël ko dëkkal ko foo xam ne nii dafa mel ni soos boo xam ne nii rek bu bari dëwlin, nga fab mburu fanaanal ko fa, lu mu mel day gajef ndax mburu ma, ndax kii dëwlin ji. Am na ñu koy lekk, am na ñoo xam ne ni dëwlin ji dañ koy seexlu, parce que ni muy siite mburu bu tooy xepp ak dëwlin, kooku rafetul. En fait doo ko jox nit pour mu di ko lekk, parce que loolu yéene la bu bon boo xam ne nii dëwlin ju bari ndegam dañ ko tere estomac. Bu jëlee mburu nag xooj ko ci dëwlin boobu ba mu tooy xepp, nga bëgg koo jox nit naan ko sarax ngir Yàlla.
Kon da nga jàpp ni polémique bi nga xamante ne am na ko ak guerre bi ñuy guerre ci réseaux sociaux yi, coow beeg yi demee.
Jaru ko. Gisuloo yu fi génn barki dem boo ñaay, ah, gisuloo Madiambal lañ ci cité de. Kon jàmm na ba mu saf sàpp.
Xaw ma nag li mu kii daqaar la wala buy la, parce que moom rek moo ko mën a féetale foo xam ne kii, mais li mu def du yoon, ndax mënoon na taal réew mi. Looloo tax politique dañ ciy def ndànk, mais dugg ci, dégg nga maam, xooju ci ba mel ni mburu mu gajaf boobu ci diwlin. Donc loolu mu lay bañ man ci politique. Loolu la Macky def, moom la def Sonko. Ba fi mu nekk nii dafa am ñoo xam ne buñ ko xoolee sax seen buti day bëgg a génn, parce que nit du soxoree noonu. Sonko sax ci ay kiyam wax na ko, nee ne moo doon yow bàyyi lii may def te xam ne jëmul kër, ndax nit quand même doo dugg ci politique ba mu ba màndi ci, wala nga dugg ci politique ba mu defal yow li nga bëgg lu dul Yàlla tudd. Donc loolu mu defoon yëpp, anamu tey? Tey mu ngi nii nekk président, moom mu nga fay di liggéeyal France. Waaw, xam nga bu ñu neexee ñun te dëgg-dëgg, président Diomaye bu laajee pour ñu jël ko indi ko, am na sax avocat yu ci proposé ko.
Kon seen xel a ngi ci loolu pour président Macky Sall ñëw bokk ci gouvernement.
Du ma jiital ci lenn ci lenn. Maa ngi xool daal lañ may won te jëfee ko, lay xam ne lii mooy dëgg ci ñoom.
Su fekkee ne tey président Diomaye, wax dëgg neex Yàlla, xëcc na président Macky Sall dugal ko ci gouvernement bi, kon Sénégal bu boobaa ku ne mën nga wéer sa ngànnaay, maanaam opposant mën na bañ a am.
Waaw, parce que bu boobaa xam nga kon Macky bu ñu ko xasee ba wéeree noonu, c'est fini. Kon donc politique tegu na kii.
Kon bu boobaa li ñuy wax ni ñoom dégg réeroowuñu ak ñëwoon nañu palais, gis nañu président Macky Sall, kenn dootu ko weddi.
Buñ ko féetale foofu, ndax dara wóoru leen ci gise boobu. Gise bi sax ndax am na, nañ ci ànd ak dut, nañ ci ànd ak tey ak tekk ba xam ni am nañ lu wóor ni gise nañ, ñu soog a wax gise. Gis nga, Yàlla kenn du ko jiite ci li mu bëgg, te lépp moo ciy jaar ne lii lay demee, mu demee noonu.
D'accord, mais père, impôt yi nga xamante ni dañ ko fayloo journaliste yi, muy télévision yi fi nekk ak yi ni mel, 40 milliards yi nga xamante ni président Macky Sall baaloon na leen ko, dossier boobu classé nañ ko, tegee woon ko ne le. Mais impôt yi nga xam ne vraiment yëngal na dëkk bi, gis nañu Boubacar Ndour, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, nee na dañ daan am jafe-jafe ci télévision bi, mu dem wax ko njiit bi muy Youssou Ndour pour mu jàppale leen. Ndax gisoo ni impôt yooyu nag, wax dëgg neex Yàlla, war nañ ci mën a maanaam gën a woyofal pour ñoom ñu mën a augmenter seen liggéey par rapport ak journalistes yi nga xam ne wax nañu ni su fekkee dañ leen ko forcer mën nañoo dàq yenn ci ay éléments?
Gis nga, bi nga may wax loolu, dugg ci wax jooju, maa ngi ne teg ne Daniel muut, parce que pour xam li ngay wax mun ko tontu. Ma bëgg lay yëgal ne la dëkk boo xam ne kenn du fay impôt yi day nasax, parce que dëkk lu muy dundee impôt la. Impôt yi defuñu ko parce que dañ ko bëgg a def fayloo nit ñi, maanaam te wékkuñ ko ci lenn loo xam ne nii war na tax nit ñi di fay impôt. Impôt yoon la. Ndem man mi nga xam maa doon diriger rajo ci jamono yu yàgg yi, impôt bu dugg ànd naa ceeg Cissé, dégg nga, ñu fay ko. Man li ma yore ma teg ko, moom it mu yore ñu teg ko, di fay impôt yi ndànk-ndànk. Rajo communautaire laa yore woon di ko diriger pendant 3 ans. Bu du woon moment boobu li ma doon dem à Paris wala en Europe di defi tournée, kon ba léegi xëy na bu Yàlla tuddee woon ca rajo ba lay des, parce que du dàq du lenn luñ ma fi def loo xam ne ni war na tax ma jóge fa. Dama dema dema dem ba nga xam ne ni tey su ma amee contrat dem di jouer ji, ñu fay ma xaalis bu bari, su ma ñëwee sama njaboot duñ ko gis, te man lu ma liggéey suba ba ngoon sama njaboot a tax. Donc sama doom a ngi nii, mën na maa seede ci loolu. Man lekku mu bàyyi sama njaboot. Noonu la impôt mel. Boo ko fayul mu ngi mel ni nga lekk bàyyi sa njaboot.
Mais 2 milliards yi ñuy fayloo télévision Futurs Médias.
Kooku ka leen ko wax ba ñu natt ko ci loolu, waxoon ni da koy baal ñëpp, moom lañ ko war a laaj mu tontu ci.
40 milliards yi président Macky Sall.
Waaw kay, yow yaa ngi soog a wax wax ji. Xam nga loolu la leen dig ñoom ba ñu demoon foofu mu recevoir leen, ñu wax ko loolu. Déedéet, ñoom dañ benn benn wax ji rek bañ ko ëmb. Ah waaw, man noonu la day leer, parce que fii boo waxee ni ñi dégg la féetalee la nen. Man nag sama wax dafay leer. Dama ne li mu leen dig ne leen dina ko éponger, éponger mooy effacer. Donc deful loolu ba mu fàtte, xam nga daf ko fàtte fàttelu waaye parce que dara wóoruma ci, dégg nga. Te loolu duma ko ci gunge ci ndam, duma ko ci gunge ci lenn. Erreur bu mag la.
Parce que dama xamul impôt boobu, même bu leen kii na génn xaalis boo xam ne teg ko seen kanam daan ni lii maa la kii wala chèque la boo xam ne boog on sait jamais, parce que bi muy wax loolu, Yàlla mënoon na ko moom foofu. Waaw, dafa xam ndegam dina mët wala déet, day diggee rek. Diggee boobu laa joteeg moom ba nga xam ne lu mu wax du mu ko gëm, parce que diggee bi moo def man, c'est la même chose ak li mu dig gaañe. Waaw kay, man dama ko soxla woon ci loo xam ne nii, gis nga xale yi di dem géej, dootuñu demati géej, dañuy liggéey fii te dinañ am li ñu soxla. Xam nga nit ku nekk salaire ngay yaakaar wala am fa bunt boo xam ne di nga fa jëlee xaalis. Man li ma doon sàkku ci moom lu am solo la, ndax bu boobaa Sénégal dina ci am, xale yi dootuñu demati ci géej gi. Te bu Sénégal amee xaalis bu ñu toll ay milliards la, xaw ma daf ma négligé, xaw ma, mais en tout cas ñi mu santoon yëpp ne leen jox numéro comme ça ñu woo ko, ma mun a waxtaan ak moom. Xaw ma def nañ ko, xam ma defuñu ko, mais Yàlla natt ko. Chaque fois bu ñu dajee, loolu la may njëkk a wax: comment gaañ yi woowaguñ la ba léegi? Ma ne ko déedéet, excellence.
Da nga jàpp que ni la même chose moo dal
Ah mais déggoo, gaañu woowaguñ la ba léegi? Ma ne ko déedéet, excellence. Mu ne ah, man daal jaaxle naa. Jaaxle ci lan? Yow yaa wax ne naa leen jox sama numéro, ma ñooñu ñëw taxaw, ma jox leen sama numéro. Waaw, buñ ma woowul nga ñëw chaque fois bu ñu dajee nga naan ma man daal jaaxle na. Boo jaaxle ci yow la, sa affaire la, man du sama affaire. Waaye nag Yàlla baax na, parce que loolu ba léegi maa ngi ci, te incha Allahu rabbi bu ko Yàlla tuddee non ak Jomaay danaa ko yeggee, dinañ jàkkaarloo ba ma yeggee ko loolu. Ndax dama ni ay milliards la yuy dugg ci biir Sénégal. Lan la président soxla? Ay milliards yoo xam ne day dugg ci biir Sénégal. Suñ ma dénkee projet boobu, ma war ko waxante ki nga xam ne moo koy mottali, parce que moom la gën a yeyoo ko man. Parce que man su ma amoon moyen yi, maa koy def bien avant président, parce que Sénégal rek moo nekk sama xol. Bañ naa ko ba am na benn treillis militaire boo xam ne nii fu ma musaan a dem tournée, dama koy boole ci valise yi. Buñ daan dem ji répétition, moom day sol, ñu dem ci hôtel yi di répété ko yooyu, ba jour yu spectacle bi mu sol ko, dem jour yu spectacle bi. Bu ma simee sama treillis yooyu, maa ngi ko juug, parce que da ngay sol sa déguisement, boo ko solee mën a jouer. Donc man noonu laa daan def ndax gëm Sénégal. Donc ba léegi projet bi mi ngi exister. Donc man li may xaar rek mooy am président bi am jot, wala bu ko amul, Sonko mi nga xam ne ñëw na ci kër gi te xam na ko, mu am jot. Waxuma mu ñëw, mais na yónnee oto rek, ma daal di dugg ñëw fekk ji ko.
Présenté leen projet bi ak.
Voilà.
Mais lii nga xamante ni moom mooy mébét bi tey, su fekkee ni Sen TV 1 milliard, Walf ak Télévision Futurs Médias, ku nekk nga war a fay impôt ay milliards, su fekkee loolu am na, ñu war a dàq yenn ci ay journalistes, est-ce que gisoo ni tey gouvernement bi dafay créer tamit chômage bi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla dañ ko jooy ci gouvernement bi pour ñu daxal ñu ko, ñoom ñu ñëw toogaat di créer li ni mel?
Gis nga, réew moo gis mu defaru ci waxtaan lay jóge. Donc ñoom nañ ko jëlee noonu te bañ dàqe, mais ñu toog waxtaan ak seen ñi nga xam ne nii ñoom ñoo leen engagé, ne leen boog jàppaleen ci lii, parce que da ngeen yore kër, yore ay nit yu nekk seeni kër te yaakaar ci yéen, ñu bañ a tas seen yaakaar. Wala ñu dem ci benn coopérative jëndal leen te ñu soxla yëpp ci seeni kër, ñoom ñëpp kenn ku ci ne loolu ñu dugal ko ci seen biir kër ñoom. Déggoo, loolu kay yëpp astuce la rek, parce que il n'est jamais trop tard pour bien faire. Mais nañ ko waxtaanee. Am na kenn ku ma dégg mu ne bon, loolu yi nga xam ne nii jotoon nañ ko wax ba président jël matuwaayam daan ne 40 milliards la, dana leen ko teggil ci impôts yi. Donc loolu nañ def loolu ni ñu doxee ba gis président mu wax leen loolu, nañ dellu ci Diomaye, parce que Diomaye yooyu la bëgg, parce que ci discours am wax na lu ñu demee, nee na day wut rassembler tous les Sénégalais autour de l'essentiel. L'essentiel, c'est quoi? C'est le développement du pays. Donc buñ ci wékkoo te xam ne xel ni application règlement yi dana mën a indi tooxi doon na ci njaboot gi, duñ ko def, wala buñ koy def it dinañ xam nañ koy kii wàññil leen, ne leen ba chaque mois dinaa leen retirer ci lii, dinaa leen def lii, dinaa leen def lii, ñu di ko def ba mu mët, parce que ñàkk koo fay moom Baaxul ci réew. Réew moo gis ay impôt lay dundee. Donc impôt yooyu nag, buñ ko ñàkkee foy rek, muy di tooxi doonu.
Jërëjëf père, mbégte la woon. Lan ngay tàggatoo ak li nga xamante ni dañ koy wax que gouvernement bi, bi mu ñëwee ak léegi tëj la fi nekkee ak jàpp? Gis nañu Bah Diakhaté ak imam li ko dal tey, wax nañu ni teg nañ loxo Alassane Fall itam, moom itam ngir ay kàddu yoo xamante ni yëkkati woon na ko. Ban réponse nga indi ci loolu? Bu ko defee ñu tàggu.
Ñu ànd ak dal ak tekk ak tey, bañ di tooñ te mën xaar. Yàlla ci boppam mi defar àdduna sax, du ci benn fan la ko defar. Te nasaraan bi moom, bu ñu wekkoo ci moom rek, xam ni bon, waxkatu dëgg la. Dafa ni: méfiez-vous de l'œil et de la langue, car plus l'œil admire, plus la langue flatte et vante, et plus le bonheur se fait vulnérable à leur venin et s'affaiblit. Mu tegaat ci daan ne la patience et la longueur de temps font beaucoup plus que force ni que rage. Donc nañ ànd ak dal ak tekk ak tey. Loolu lay tekki. Ndànk-ndànk mooy jàpp golo ci ñaay, olof wax ko.
Ñoom it ñu woyofal jàpp yi, ndax biñ ñëwee léegi ñu ngi jàpp rek.
Waa non, ku tooñul, ko tooñul jàppuñu ko.
Alassane Fall mi ñu mujjee jàpp moom si ñoom la bokkoon, bokkoon na sax ci détenu politique yi.
Waaw, man yéegoon naa loolu, waaye nag Alassane moom it dafa jékki-jékki daal di viré. Xam nga li gën a bon ci nit mooy wékku fenn ba nit ñi daal ne: ah, alhamdulilah, kii de soppeeku na. Mu jékki-jékki rek daal def volte-face.
Li mu doon wax rek mooy ñu bàyyi Bah Diakhaté, ci loolu la ñëwoon rek.
Mais loolu taxul ñu jàpp ko, am na leneen lu mu ci teg. Te xam nga dafa am point yu sensible. Le colonel bi nga xam ne moom la ñu mujjee doon wax naan dañ ko affecté New Delhi ak yooyu, xamuñ ne Inde mooy quatrième puissance mondiale. Buñ ko jàppee ne Inde noonu dañ ko, xam nga film yi ñuy gis ndeysaan mooy réeral xel ñu bari, ñu yaakaar ni Inde yi, dégg nga, ñu ñàkk ñàkk solo la, ñu ñàkk fayda, mais du loolu de. Ñoom Inde ñooy quatrième mondial ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a développé en armement ak tamit am solo ci àddina bi. Donc ñu affecté ko fa sax, mais liñ ko affecté dafa neex. Man su ma doon moom, dinaa dem ma lekk sama xaalis, parce que yow sa salaire plus de 5 millions ak ay avantages yu kenn xamul. Mais loolu kay, kan nga fi gis muy fayeeku 5 millions? Non, non, dañuy waxtaan, wax dëgg ci la rek. Waaw, mais c'est que xam nga nit ñi toog suxlukat yi, suxlukat baaxul ci réew. Looloo tax président kii Sonko wax leen wax ji, daal di ko dëgëral pour la wan leen ni dootul kaf. Dégg nga, mbir mi laxu raxul kaf, raxul ay yërmandek yooyu, parce que nag laisser-aller bi dafa bari. Looloo yóbbu sax daam nga xam ne position bi mu nekkee xëy na warul woon wax wax jooju, mais ñoom ñëpp a mer ci li nga xam ne ñoo ko doon def, te mu mënoon indi tooxi doona bu rëy, mënoon ko indi fii Sénégal ci diggante militaires yi ak gouvernement bi. Fi ñuy wax naan waaw, yaa ngi xoole, dégg nga maam, ba yu ñàkk fayda, dégg nga, yow dégradé la ba pare tabbala loolu réew mañ la yóbbu sax amul solo ak yooyu. Xelu militaire, heureusement que moom ci boppam musul ŋaang di wax ci yooyu. Moo xam ne règlement bi nee na militaire amul lu muy tànn ak lu muy bañ. Dégg nga, moom ci ay liggéeyam moo ko yóbbu ci yooyu nga xam ne day nangu. Du lépp gaa lay nangu, waaye parce que am, waaw, parce que dañ ko teg ci règlement, seen dund moom dañ ko teg ci règlement kon.
Arrestation Doro Gueye boobu tam bokk na ci, wax dëgg neex Yàlla, ci lu metti ñu baree bari. Gis nañu ay mandat de dépôt bi nga xamante ni vraiment jot nañ ko koo def, retour de parquet yi jotoon na am ak ba tey ji ñu mandat de dépôt ko, mu nekk loo xam ne wax dëgg neex Yàlla ñun dañu koy naxarlu, ndax itam ku mën a wax Doro ab Sénégalais la boo xam ne yàgg naa jàppale askan
Yow mii sa bopp nii ngay def nii, jàppale askan wi la. Doro Gueye n'est pas plus méritant que man. Man génnewuma million, mais wax ji may wax rek mët na ay milliards, waxuma sax ay millions. Te li muy arrangé mooy fay lakk boo xam ne waroon na am, nit ñi di jàppante seen biir, reyante bi daal di nekk gàññ ni fi xus, wala militaires yi ñàkk jubóog nguur bi, mu nekk salfaañoo bu rëy. Kooku ñaanul ko suñu réew. Doro lu ko dal rek moo ko teg boppam. Waaw, li tax ma wax ko, parce que tout simplement warul nangul ki nga xam ne nii baadoola la, moom jàppam sax nekku fi faf.
Te dégg naa lu nekk lay def pour jéem ko jot te mënu ko jot. Mais moom mi ko doon sant, dégg nga, ba sant ko muy jaay ay kër pour lan? Li mu ci teg kay lu leer naññe la, te kooku kenn du ko wax. Pour des missions secrètes. Yow dinañ la jaayloo kër pour ay missions secrètes. Yow kañ nga nekk ay kilifa boo xam ne da am na nga maqaama di enquête bay dugg ci ay missions secrètes? Homme d'affaires boobu sax nekk ko. Xam nga fii lan lañ ko tuddee homme d'affaires? Lu ko dal moo ko teg boppam. Yorul xaalis, moomul xaalis bu mu yore di ko joxe. Dafa am ci koo xam ne moom la daan wékku, moo yëkkati ne ko am, mu yëkkati ko neexalee ko nit ñi nga xam ne pour lan? Tëj làmmiñu nit ñi. Fii nag Sénégal la, koppar du fu tëj làmmiñu kenn, parce que lu leen neex dañ koy wax ba sagar di ci xeeñ. L'essentiel nag na nga ko tëral rek ci jub ak dëgg. Yaa ngi dégg loolu? En toute sincérité, dégg naa li ngay wax, bu yeboo nga wax ko ci kaw.
Nee na ndax Doro mës na la contacter?
Moo yow, Yàlla tere, bu duggoon ci kër gi xam te sax du fi ñëw. Artistes yi mu gis xam nañ seen bopp. Man de kenn du ma boole ci listam boobu.
Ah, mais gis nañu nag artistes yu bëri, wax dëgg neex Yàlla, jàppale na leen fii ci Sénégal. Bu Doro wuy jee, dañoo war a wuy.
Jàppale na leen, waaw. Sama doom a ngi nii, mooy sama taw bu jigéen. Moom xam na sama activité, xam na ni xel ni fii mu su fee dugg dugg teg tànkam sax xalaatu ko moom ba muy ñëw naan mu ngi ñëw kii.
Kon léegi yow da nga jàpp que ni daal tey li ko dal, joxe bi mu doon joxe yenn influenceurs yi mu doon jàppale yenn artistes, ci la bokk.
Ci la, parce que fii bëggum xaalis dina yóbbee nit lu ne. Dégg nga, xam nga bëggum alal di mu nekkee musiba ci réew, waxatuma la sax ci kër. Boo toppee nit ñi, la lay ci fekk ëllëg da nga ko góob ngar ko, parce que nit ñee la jaraloon nga jaay sa bopp ci yenn ngor yi, nit ñee la jaraloon nga jaay sa bopp ci lan yenn tooxi doona yi. Bon, la ci fekk fekk na nga naan garab gi.
Mais ñu gis ne règlement de compte la ci seen diggante ak gouvernement.
Nit ñee koy wax rek, politiciens yi ñoom ñooy wax loolu. Waxu politicien, man du ma kii ci loolu. Te ñi nga xam ne nii nangu nañ loolu ay waxam, mooy ñi nga xam ne nii dañ ko yónnee ay xaw ma, dégg naa xaalis ci portable am ak yooyu. Man fi mu ne ni man kenn du ma yónnee xaalis ci sam portable bu dul man bu ma moom ma dugal ko sam portable, waaw, di ko jëfandikoo te weesuwul sama njaboot ak li nga xam ni war naa ko fay sama kër fii, ma fay ko, muy ndox ak courant. Ñaanuma Yàlla di toog ba nit di ma ko fayal. Sama doom ji mën na maa seede. Waaw, du parce que sama doom la, parce que ñoom nëbbuwuma leen ci leen li may def. Je vis dans une maison en verre. Waaw, jërëjëf yéen it.
Ñu ngi lay sant. En tout cas mbégte la woon ngir bokk ak yow jotaay. Ñu lay jéggaluwaat encore une fois ci sa temps bi nga xam ne jël nañu ko. Wax dëgg Yàlla, mag nga, waaye itam saa suñ la soxlaa da ngay woyofal mbir mi ba tax ñu mën a amal jotaay. Ñu ngi lay sant di ñaan Yàlla yàggal taxawaay bi. Ñu bàyyi la nga tàgg.
Lenn dong moo ma dese, muy dem gisanteeg autorité yi nga xam ne nii ñoo ŋànk Pastef, war fa dugg ba ñu xam ni kon léegi dugg naa ci politique. Waaw, xam nga dañ ma daan wax: "Yow xanaa ci politique, ci Pastef nga bokk." Ma leen doon wax ne leen non, bokkuma ci Pastef. Te c'était pour dire la vérité, du ne bañ bokk Pastef, ndax yi may wax yëpp, bu nekkee défense, mi ngi défendre Pastef, bu nekkee aussi tamit wax lu baax pour Pastef, maa ngi koy def. Kon donc loolu xëy na moo leen juumloo bañ ne ma bokk nga ci Pastef te yorewuma carte Pastef. Ok, léegi nag damay dem wuti ko, na ñëpp xam ni Pastef la bokk te fa lay noor nawet fa.
Bi muy soog a neex quoi, parce que père nag bi muy métti.
Ma ni yow, waay yow, doo ma may fii ma wax la. Ma ni déglu ma rek, te nga maa déglu, sa làmmiñ wu rattax wile di nga ma déglu de. Ma ni Pastef, waxuma dooree ne ci kër gi de, borom Pastef ci boppam, fii ma toog nii, place bi fii la ñëw toog fi doon waxtaan ak Djibril Gabi Gueye, mu toog nii en face de nous, ñuy waxtaan ba dugg ci politique. Laaj leen ko Sonko rek, dana leen wax ni loolu dëgg la. Alors kon ba muy door, man xaw ma woon sax ni Pastef la créé. Billahi wallahi talaahi. Donc li mu doon waxtaan politiquement ak Djibril, te Djibril dafa bëgg politique. Waaw, donc bon, man waxuma sax créé ou pas créé. Fi mu nekk nii moom, créé ou pas créé, maa ngi ci biir. Waaw, je suis dans la sauce, dégg nga, te danaa ko firndeel.
Danaa waaye yow dama ni la waxuma la ñànk sax, dama ni laax laalo ci boppam moom laa gën a xam que ñànk tang.
Jërëjëf père, ñu ngi lay sant.
Muy yëfu bambara, laax laalo. Waaw kay, waa di leen gërëm, di leen sant, di leen wax nag ni bu wax ji tàngee wala mu dëgër, nañ ma jéggal te xam ni peut-être c'est une déformation professionnelle, parce que ku ñu xam, nous les dramaturges, donc suñu wax dafa xaw a dëgër tuuti, dur. Moo tax ñu bari du ñu comprendre, on ñu traite de faiseur de malin ak yu kenn xamul. Mais kooku ñoom ñoo xam fu leen neex nañ ñu fa wekk boole ñu fa, waaye Yàlla xam na loolu mooy essentiel. Dëkkal mu fekk foo bëgg, mais Yàlla mi nga xam ne nii moom laa yoreel bor, mu di jullu bi ak topp lislaam ci boppam, diine, dégg nga, moo tax ba nga xam ne nii boo ma meree bàyyi naa la ak moom, bu ma la soofee bàyyi naa la ak moom. Man daal moom moo ma sàkk, ma bokk ci nit ñi nga xam ne nii mu sàkk leen ñoom, mu gënal ko lu ne. Donc nit ñooku nga jéem ko mel sax moo gën nga topp ci di wax waxu nit ak di jëw ak yu kenn xam, wala dëkkal ko foo xam ne nii Yàlla mu ko sàkk dëkkalu ko fa. Waaw, jërëjëf.
Beaucoup. Di ko sant bu baax, remercier ko, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal taxawaayu, Yàlla may la fan wu gudd ak wér gu yaram, nga baalu àq.
Waaw, nañ non yow waxal ma ko.
Waaw, nee na mi ngi baalu ak sénégalais yëpp, képp kuy sénégalais ak sénégalaise, fépp foo mënti nekk ci àdduna bi. Kon nag ñi ngi koy sant bu baax, di ko remercier. Mbokk yi, jox leen rendez-vous beneen yoon ci beneen ndaje ci yar ak teggin ak tey. Jërëjëf.